Waaw, ñaari doom yi.
Ñaari doomu poftan. Nga teg ko ci suuf. Bu ci nekk nga teg ci sa tànk. Nga bës ba mu toj. Ni mu tojee noonu, bépp liggéey bu musoon nekk sa yaram dañ na.
Dañ na.
Xanaa loolu yomb na.
Loolu koy passé na yomb.
Yàlla moo ñu ne képp ku ma sàkk rek, fi ma ko def, tegal naa ko foofu li mu war a dundee ak li mu war a fajoo.
Dëgg la.
Ñun ñoo bëgg kay di fajoo lu jógee Amérique wala lu jógee France. Mais en tout cas li ñu war a fajoo fii ci Afrique, Yàlla tegal nañ ko suñu wet. Ñun ñoo ko jéemul xam, ñoo ko jéemul gëstu, Ñoo ko jéemul topp.
Gëstuwuñ ko. Walaay ndeysaan, dëgg la.
Voilà. Mag bi nee na su fekkee ne yow da nga jàpp que ne da nga umu sa activité, sa lépp bloqué. Vraiment loo jublu rek, da ngay gis ne daf bunt yi dafay tëju. Nga bëgg a ubbeeku, bëgg a am alal, bëgg a en tout cas réussite ci sa wàllu liggéey. Mu ne demal foo xamante ne dafa am ay garabu poftan. Nga for juróom-ñaari xob.
Xobi poftan yi, xob yi.
Xob yi, waxuma doom yi.
Waaw, xob yi.
Mais nga for juróom-ñaari. Wante juróom-ñaari doo ko for ak sa loxo.
Ok.
Na leer ah. Juróom-ñaari doo ko for ak sa loxo. Da ngay jël benn bant. Ngay jam.
Ok.
Ngay jam xob yi. Xam nga boo jëlee benn bant bu sax bu ndaw. Boo jamee xob yi daf ciy dugg mu téye ko.
Daf ciy dugg, waaw.
Voilà, nga topp noonu. Ngay for. Mais juróom ñaari xob yi tamit. Xam nga li ñuy wax toujours, lu baax du yomb.
Dëgg la de.
Juróom-ñaari xob yi tamit booy xool, na nekk ay xob yoo xamante ne dañoo jaaxaan. Xam nga boo xoolee doom xob yi ci garabu poften bi, am na partie bi féete ci suuf, am na partie bi féete ci kaw. Ci kaw. Maintenant doo mais xob yi bu ñu woddee ci suuf, am na ci yoo xam dañuy jaaxaan, am na yoo xam dañuy dëpp.
Waaw, parce que bi bu dëppoo dafay am benn rëdd bu nekk ci digg kii bi.
Ci digg bi, ci kaw, te am Voilà, te am genre kawar yu ndaw.
maanaam genre yax la, benn comme sidit. Waaw, dafa am sidit ci ginnaaw.
Voilà, mais Partie bi féete ci kaw dafay liis.
Waaw.
Voilà.
Boobu mooy bu ratax bi.
Bu ritax bi. Partie bi féete ci kaw mooy bi ritax. Donc bi nga xamante dafa tëdd, partie bi féete ci kaw mooy partie bu ritax bi nekk ci kaw.
Maanaam bu xob bi defeenoo daal.
Voilà, bu defee noonu. Donc nga jam ko ak bant. Nga gis beneen nga jam ko. Ngay woññi ba mu mat juróom-ñaari xob.
Yoo xam ne yëpp dañoo defeenu woon bi nga koy jam.
Voilà. Juróom-ñaari xob yooyu, soo ko jëlee, nga def ko ci benn, nga indi ko ci benn néeg, maanaam ci ker daal nga weer ko.
Ci ker, waaw.
Da nga koy weer ci ker, pas ci naaj. Boo ko weeree ba nga xam ne léegi wow na, nga xam ne soo ko
Soo ko dëbbee mu mën a nekk sunguf.
Dina nekk sunguf. Nga dëbb ko, bu woowee nga dëbb ko mu nekk sunguf. Sunguf boobu nga tibb tuuti xorom.
Tuuti xorom.
Nga def ko ci ndox. Nga sangoo ndox mi. Boo umu woon di nga ubbeeku ba nga xam ne ubbeeku nga. Waaw. Mag ji moo ko wax.
Incha Allah.
Kon nag gaañ yi moom, comme dañuy ne dëkk bi dafa dëgër.
Nañ dem ci poftani.
Ku yaakaar ne da ngaa umu, demal seeti poftani.
Waaw.
Beneen numéro 3. Mag bi nee na su fekkee ne dafa am lu la réer, sa jur dafa réer, wala dañu sàcc sa xaalis, wala dañu sàcc sa or, lépp loo xamante ne da nga ko réerle, mu ne demal ci garabu poftan, nga dagg ci fleur yi. Fleur yi mooy tóortóor yi.
Tóortóor yi, waaw.
Nga dagg ci tuuti, nga def ko ci benn sagar, nga takk ko ci sa ndigg. Mu ne soo ko defee.
Fleur yi amul lim.
Fleur yi amul lim, loo ci dagg rek, lu tuuti rek, nga takk ko ci sagar, nga takk ko ci sa ndigg.
Loo ci dagg
Soo ko defee balaa 3 fan, kii balaa tóortóor yooyu di wow ci sa ndigg, li nga réer la woon di nga ko gis, di nga ci jotaat.
D'accord.
Ah, loolu am na solo ah.
Ah, passé na am solo ko kay.
Ah. Kon nag mu ngi noonu.
Te doo ko accuser kenn kay teg ci. Te doo accuser kenn.
Avant que muy woo.
Xanaa ngay xam ni diw ko jëloon.
Non, en tout cas doo accuser kenn, mais en tout cas di nga jotaat ci li nga di nga jotaat ci li nga réer.
Dëgg la, dëgg la.
Donc fleur de poftan, nga dagg ci, def ko ci sagar, takk ko ci sa ndigg.
Dëgg la.
Fekk yaa ngi réer le dara. Mu ne balaa fleur yooyu di wow ci sa ndigg, li nga réer le woon di nga ko jotaat, di nga ko gis.
Da nga ko Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Benn bu mujj bi ma wax nag, mu ne su fekkee ne dafa am nit koo xamante ne dafa tàggoo ak sogam, li ñuy wax dof.
Ah, waaw.
Mu ne même su fekkee nit ki bi mu dofee mat na 100 at. 100 at. Mu ne nañu jël ñeenti xobu poftan.
Ñeenti xob.
Xob, les feuilles. Ni ñuy jël ñeenti xob. Xob bu nekk, nga jël nga bind ci basmala sept fois, maanaam bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim sept fois.
Soo ko jëlee, soo ko bindee, benn xob bi nga taf ko ci jë bi, ñaari côté bopp bi nga taf bu nekk benn xob, ak ci ginnaaw sur la nuque nga taf ci benn xob. Nga jël benn sagar nga takk ko ci. Su ko ci téyee 3 fan, su fekkee ne dof bi du problème drogue moo tax mu dof, dina wér ba ñëpp xam ne wér nañ.
Feuille bu nekk nga tari ci bismillahi rahmaani rahim.
Non, da nga koy bind. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim.
Ah, da nga ko ciy bind, Ci feuille bi.
Ci feuille bi Fatiha, doo bind Fatiha bi yëpp.
Ah ok.
Mais basmala bi rek ngay bind.
Ah, bismillahi rahmaani rahim bi rek.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ba ñeenti feuille yëpp mat.
Waaw, ñeenti feuille bu ci nekk nga bind ko ci juróom-ñaari yoon.
Ah, sept fois.
Sept fois.
Waaw.
Nga taf feuille bi bu ci nekk ci ñaari côté bopp bi. À droite, à gauche, devant, ci front bi ak ci ginnaaw. Nga taf ci xob yi, nga takk ko ak benn sagar. Su ko ci waa ji bàyyee, su ñu fexee ba ñu mu bàyyi ko ci 3 fan, dina wér ba ñëpp xam ne wér na. Il faut essayer.
Waaw.
En tout cas bii rek départ la de.
Ah non, ma docteur, lépp a ngi ci gàncax gi.
Lépp a ngi ci.
Waaw, ndeysaan, lépp a ngi ci gàncax gi, ñoo ñàkk a jublu ci ñoom rek.
Kon lii lañ leen indiloon tey.
Incha Allah.
Kon nag.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.